Ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Ku bëgg a dee wequ dee, ku bëgg a dee wequ. Tribune yéene kaay ne en tout cas opposition bi day, waaw, C25 ay grenade kon lañ leen jàpp, dóor leen ba maara di tali day. Moo tax ña ngay woo askan woowee ngir nag ñu génn xeex. Buñ ko deful dee de. Dama ne la ginnaaw siège Taxawu Dakar day, Khalifa Babacar Sall, waaw, nga xam ne nag dañ leen a joor ay grenade ba maara day tali day ni ki démb, permanence su bokk gis-gis ca Papa Diop la ñu jàpp, dóore di leen kon ay grenade ba maara day tali laa la wax. Dama leen démb day, jamono joo xam ne nag maanaam leader yi nga xam ne ñoo nekk ca collectif ba day C25 ña nga doon amal ab réunion ngir naqaru na candidat yi nga xam ne kon moom la ñu validé, Conseil constitutionnel def lu ni mel day ca buntu permanence ba. Waaw, dama ne la boobee ay jamaar yu tar yoo xam ne ma ngay dox nag ci diggante gone ya, jeunes yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo baare kon VDN ba day, ak gendarme yi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekkoon, xeex bu miti sax. Matar Souran ci tribune yéene kaay, waaw, nee na dama ne réew mi day fi mu nekk nii daanaka dugg na ci gudda laa la wax, maar day taali. Waaw, situation boo xam ne kon bu doy waar. Macky Sall ci boppam nag la mu bëgg daal mooy foqati nguur gi, confiscation du pouvoir, daal di def ne kon ab coup d'état électoral, sàcc élection yi la nar laa la wax. Te gis nga Macky Sall mi fi mu nekk nii yaakaarul kenn ku dul takk der yi. Macky Sall takk der yi rek la yaakaar fi mu nekk nii sécurité. Matar Souran yemu ca, parce que porte parole gars yi nee na te gis nga day suñu demee nag ba Macky Sall kon bëgg a sàcc élection yi, takk der yi dañoo war a taxawee ne bu askan wi jugee ne déet, takk der yi dañoo war a taxawee ne loolay dëgg, parce que président Macky Sall day sàcc élection yi la nar de. L'Observateur ne nguur gi day daal dinañuy yëg yàbbi na ca fitna ga. Aly Ngouille Ndiaye, waaw, nee na loi rek, réew mi moom loi rek, force restera à la loi. Laas de kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition ba day C25 danañu xeex de, buñ xeexul de dama ni danañu xeex par force. Le Quotidien yi ne kaay ne même ndaw yi nga xam ne sax maanaam ñoo nekk ci opposition ba day dañoo jàpp ne kon kilifa yi nekk ci front de résistance gi, waaw, dañ ne yaa ci yaacaaral. Looloo tax nag ba ndaw yi kon daal di dem kon au front, yéex nañ koo def. Mamadou Diop Decroix, waaw, nee na président Macky Sall na yaatal kasoy na yaa Cheikh Sarr borom na yaa. Diop Decroix nee na na Macky yaatal kasoy na yaa. Alaaji Malick Gakou ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall bi le il faut ma xam ne moomul réew mi, le pays ne l'appartient pas. Looloy dëgg. Vox Populi ne dama ne opposition ba day, waaw, tàmbali nañu taxal ak kataal réew taax la guérilla urbaine tàmbali nañu. Njiital grand parti day, waaw, nee na trop c'est trop. Alaaji Malick Gakou ne waaw, lu ñu mënul jégale kenn dootu ko jégale, te li nopp mënul dégg kenn dootu ko nangu, parce que Macky Sall nguuram gi lé li ñu bëgg daal mooy jaay doole askan wi nag laa la wax. Les ko yéene kaay ne en tout cas xalifiste yi day xeex bi ci ñoom la déparé de. Ah waaw, Idrissa Seck ne luy njiig nag nguuru Macky Sall gi mooy njaak ci wàllu fitna gi. Ah daamal ka jor ne waaw. Source aané ndaw yi nekk ca opposition ba day, waaw, siège APR ba nañu ko naroon a jaxalee daal ko, waaw, mbir ma daa mooy de. Dama ne la lëb lee guddee defoon ca Côte d'Ivoire la ndaw opposition bi naroon a def, gendarme yaa taxaw yàq mbir ma. Idrissa Seck ne gis nga fitna gi nga xam ne kon moom mooy jóge ca police bi lée ak fitna gi dal ci askan wi lée du dara lu dul fitna gi nga xam ne kon nguur gi dugal nañ ko ci tribunal bi, la violence judiciaire, waaw, dugal ko ca assemblée, dugal ko ci administration bi ba ci wàllu technologie. Te nguur gi day loolee la bëgg a jëfandikoo ngir daal di écarter ay candidat ci élection présidentielle 2019 yo tey sikundik sikundik ni jinne jommal na la. Idrissa président Alaaji Malick Gakou ne dama ne war nañoo won Macky Sall ni ko réew mi le santul Sall, Macky Sall moomul réew mi, parce que ne taxaw xeex ak moom ak lu mu laaj fi na. Ah Gakou ne waaw. Mamadou Diop Decroix ne Macky Sall ci boppam moo parewul ngir organiser ay élection yu leer, li mu bëgg mooy foqati nguur gi. 24 heures yéene kaay ne en tout cas opposition ba day, waaw, d'accord nañu ci xeex la résistance. Ma ne buñ ko deful dee. Évidence yéene kaay ne daaneelu nguuru Macky Sall gi day ña ngi koy ngurnguree ca Papa Diop njiital bokk gis-gis. Tribune yéene kaay ak Libération yéene kaay ne Bougane Gueye Dany day, waaw, bind na ambassadeur yi nga xam ne kon ñoo nekk fii ci Sénégal ngir xamal leen ne waa Gëm sa bopp day, waaw, d'accord ñu benn yoon ci démocratie réew mi leen ni ñu koy jël di ko caxat-caxate, waaye tamit d'accord ñu benn yoon ci wàllum parrainage gi ni ñu ko doxalee jaarul yoon. Bougane Gueye Dany ne waaw, Dany Gueye yemu ca, parce que waa ji nee na ñun daal lu ñuy sàkku ci yéen messieurs les ambassadeurs mooy ngeen xam ne réew mi nag fi mu nekk nii daanaka dugg na ci guta maar day taali, situation bu garaaw la Sénégal di dund fi mu nekk nii laa la wax, te boo sàgganee rek maar day taali ci kaawoo la ñu jëm. Laa ilaaha illallaah mooy yoot réew mi de. Njiital Gëm sa bopp ne waaye nag yëpp ci ay dooleeg maa tey kii duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg. Looloo tax ma woote ngir nit ñi ñu jug taxaw jàkkaarloog noonu démocratie yi nekk fi tey. Réew mi quotidien ne Karim Wade day léegi nag carte gaa ngi bëgg a leer, dañu koy dindi du bokk. Waa Abdoulaye Wade moom lan moo war a nekk taxawaayam, looloo jaralaaj. Libération yi ne kaay ne de la ñuy laajte kay mooy 94 milliards yaa am na ab enregistrement boo xam ne day rey maar day taali. Waaw, am na ab réunion boo xam ne doon nañ ko amal day diggante Ousmane Sonko, waaw, ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo moom titre foncier 1451 RBOB. Waaw, waaye ca réunion ba day am na kenn koo xam ne daa taal portable am di enregistré. Ay waay jële maa la ko wax, dama ne la enregistrement ba 2 waxtu la 2 minutes ak 7 secondes, 2 heures 2 minutes 7 secondes laa la wax. Tribune yéene kaay ne waaye càmbar gii ñuy càmbar te mu am segg ko ca am kumba am ndey kumba amul ndey luy ndeyug lii teew 7 atu yàlla wu Macky Sall yëpp 7 atu musiba mbaabu kumba la di ay scandale yor say góom yu ne léng nekk ci piccu jàmbur jël Ousmane Sonko rek siñ ko fang tuumaal ko te def lu ne wéng te président Macky Sall day ba mu toogee la ni woon nag ab yorin goo xam ne gu sell lool te mucc ay waaye tey ji lee 7 atam yi day waaw musiba mbaaba kumba ay téeméeri téeméeri milliards yu ñu dugal ci guta bu njëkk ba day mooy marché yaama neex gré à gré 400 milliards yu ñu signé woon ca weeru 2017 directeur général u SAR moo ko def ak société Oryx mujjul fenn. Coowal Petrotim baa ngi ni lée rakam ja Alioune Sall ak Frank Timis mujjul fenn. 12 milliards yu ñu jël daal di koy ndàmpe Adama bi Togo waa ji yenu milliards yi dem ñibbi mujjul fenn. Xoolal ma yorin gu bon nga ñu nimi ko ca université gale port autonome de Dakar ana milliards yu Prodac ya ak yeneen ak yeneen sax. Yow léegi au lieu nga dem kon xooli loolee defoo ko topp Sonko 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 di ñu divertir yaa bi leen kii directeur fa ne mbayum lejum ji ak fruit ji day li fi Macky Sall def kenn mësu ko def. Ah yéene kaay gi ne waaw 122 417 tonnes la ñu yóbbu ca bitim réew ci 2018. Ministre Pape Abdoulaye Seck cay train express régional ba Omar Faye leeral askan wi ne Macky Sall daal ngénte na doom joo xam ne juddoogul nee nañ fi ak 6 weer kon kay ndeyam 3 weer la ko ëmb. Macky Sall moo ne woon 568 milliards barki démb boo Njaay mu taxaw ne 656 milliards teer bi kon kay 88 88 milliards dox na ca diggante ba. Yow projet bu pareegul nga inauguré ko doom jo judoogul ngay ngénte. Omar Faye ne Macky Sall day problème mu sénégalais intéressé wu ko sax. Xoolal ma chantier yi 20 ci ay mag troisième âge damm nañu projet Promoville yëpp daanaka daa taxaw. Alaaji chantier bu parewul nga inauguré, chantier boo moomul nga inauguré, mooy doom ju juddoogul nga ngénte, doom joo jurul nga ngénte. Waaye lii neexalul kër waay boo paree ma ne la tëjal.
Samsung bi leen di ñaax ngeen télécharger application.
Ndiaye. Jërë ngeen jëf. Wote 2019 yaa ngi xeeñ fitna, firnde laa ngi ci biir L'Observateur. Candidat yi ñu kale ñoo nar a salfaañi dëkk bi. Jamono ji ñu naan ay semaines yu néew ñoo des ci présidentielle yi 2019 yi, am na ay candidat yu bëggoon a bokk te ñu kale leen ca Conseil constitutionnel ndax dossier yu matul. Ñu bari ci ñoom candidat yooyee ñoog seeni militant ñi ngi nas ay manifester ci dëkk bi. Aly Ngouille Ndiaye, ministre intérieur ak sécurité publique, di xam ne ci yéenekaay bi ne wote présidentielle yi 2019 yi dara du ko tee am ci àpp bu ñu ko jàpp. Ku ci bëgg a laxas leneen, yoon am na ci réew mi te yoon moo amee kàddu gu mujj gi. Journal bi tegal ñu ci ne waa police toogatuñu, ñoo ngi amal ay opération sécurisation yu bari. Ñi nga xam ne it ñooy leader yi opposition bi, ñoom it tooguñu di seetaan. Ne kuréel gi ñu naan CN5 démb rek daje nañu ak journaliste yi ngir doon leen yeggee ni ñu fas yéene jàmmaarloo ak Macky Sall. Journal bi nañu waaye seen daje moomee tuuti ko noon caaf xëme fa ne ndaw ñiy jàppal tànk Khalifa Sall ñoo leen fekk ca siège Bokk Gis-Gis ga ñu doon gisee, ne leen jug leen, lëlu bekk ëngëm loo bi di wax dafa doy sëkk, wàcc leen ci mbedd yi xeex. Le Quotidien nañu ñoom mu di ndaw yi Khalifa Sall yi wàccoon nañu ci mbedd yi démb, tàngal nañu VDN gi ba mu tàng jër, taalati fay pëna, salfa ñetti yoon wi, sànnante fay xeer ak takk der yi. Yéenekaay bi nañu jàppante bu rëy moo amoon démb ci VDN bi ca boori siège Bokk Gis-Gis. Ndaw yi fare ci opposition bi ñoo sonn ci leader yi opposition yi leen jiite te dóoruñu fayuwuñu. Nee nañu dajalooy toog di wax rek dañu cee tàyyi. Vox Populi nañu opposition bi tàmbali nañu guérilla urbaine ci dëkk bi. Sën yi fare ci opposition bi ñoo bloqué woon VDN bi, teg fa ay xeer, taal fa ay pëna, di sàkku ci seen njiit yi ñu bàyyi réunion yu bari yeeg conférence yu dul jeex yi ñu bëgg a dëkkee tey wàcc ci mbedd mi di xeex. Les Échos nañu waa kër Khalifa Sall yi la ñoo ñee ñu naan les xalifistes ñoo dekkal guérilla urbaine démb ci dëkk bi. Idrissa Seck ne ci xët mu njëkk journal bi état bi na xam ne fitna ji am ci réew mi lépp mooma. La Sénégal nañu fi ñu tollu tembe kay lay jeex na. Ndawi opposition bi nee nañu seen grand yi wasin rek ba dem tool, nañu bàyyi Noël bi te def fulla. Sud Quotidien nañu fulla joojee nag la opposition bi di seet jamono ji ana fan lay jaar ba def ko. Journal bi gis ne opposition bi ci réew mi xamagul fan lay taxaw, ay maxkam lay wër ngir mën koo ñàkkanteeg Macky Sall. Kan ci ñi aw yoonu ñàkk présidentielle 2019 yi di Khalifa Ababacar Sall mi ngi ci xët mu njëkk Enquête. Yéenekaay bi nañu moom it bàyyiwul, moom Khalifa Sall mi ngi lijjanti lu ko delloosi ci géew présidentielle 2019 yi. Dafa jàpp ne muy procureur général bu Cour suprême di bu cour d'appel, amul kenn ci ñoom ku am qualité mën a wax ci élection palum njiitu réew ci réew mi. Njiitu réew ma woon ci Réew mi Quotidien, Abdoulaye Wade la journal bi xëyee. Li muy laaj moo di bu ñu éliminer Karim Wade définitivement ci wote présidentielle 2019 yi, bu boobaa Abdoulaye Wade lan mooy doon taxawaayam? Ñu taxaw tuuti ci xët mu njëkk L'Observateur. Combat Balla Gaye 2 ak Modou Lo bi woon keroog dimanche moom la journal bi di waxtaane ba léegi. Xamal ñu ne ñaari mbër yi mu di Modou Lo ak Balla Gaye 2, boo dajalee li ñu dagg ci seen reliquat ca CNG ba, boo ko calculé mat na 3 millions. Les Échos xëy dëggal xibaar bi bu nuppi jox ñu ko ci ay détails. Xamal ñu ne Modou Lo dagg nañu ko 1 million 150 mille, Balla Gaye 2 ñu dagg ko 1 million 160 mille. Moussa Ndiaye mi président école de lutte Balla Gaye di wax ci Les Échos ne ñi taxawal combat Modou Lo Eumeu Sène, Balla Gaye 2 la ñu bëgg a yàqal, waaye xale bi nampe baaraam sax xam na ne combat Eumeu Sène Balla Gaye 2 moom la amateur yi gën a soxla, moo gën a yell te moo gën a war. Nañu wàcc lambu ji te war ci football bi. Ubbil Record yéene kay, footballkatu Sénégal ba woon di Souleymane Diawara moo fa nekk. La mu fa wax moo di na ñëpp bokk booloo ànd taxaw ci ginnaaw Aliou Cissé, jàppale ko ngir mu mën a gagné Coupe d'Afrique 2019.
Waaw, turandoo karo bu baax nu muy.